7 waxtu jot na ba tegal 36 simili, jeex jéggalu ci yeex a door gi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg, xibaaru marax yi, ngeen baal ma, ak ponk yi ci gën a fës. Taw démb bi, mu mel ne gox yu bëri dañoo lóor ci am ndox, ay njaboot yu bëri itam sa ngéem ba tax na fanaan na nu bitti ndax kër yu yàqu. Fu ci mel ne zone de captage, mu mel ni bassin ba daan indi ndox mi moom daal dafa mujjee rek daal di ndox mi ëpp leen doole, ba tax na daal foofee ca cité Bellevue itam askan wa ña ngay def seen kem kattan ngir ndox ma abal leen. Bokk na ci itam yeneen bërëb yoo xam ne ndox mi sonal na leen démb, fu mel ni Diamaguène Sicap Mbao, ñu ne bokk na ci bërëb yi mbir mi gën a laal ci 76 ci gox, quartier 66 yépp. Mu mel ni ay jafe-jafe am na, askan wi itam yuxu nañu wàllu. Dinañu àddu, dinañu déglu ci biir xibaar yi maire ba di Cheikh Aliou Bey. Leneen itam loo xam ne meeku ngeen ko démb ak tey, muy dog-dogu courant yoo xam ne laal na gox yu bëri bi taw bi tàmbalee ci la tàmbali, ba tax na sunu gan ci xibaar yi dina ci àddu. Abdou Kader Kane, maa ngi lay nuyu. Aha, muy directeur principal réseau foofee ca Senelec, daan waxtaan ci dog-dogi courant yi, ana lan moo ko waral ak bërëb yi nga xam ne itam ñoom la gën a laal. Daañu dem ca dëkk bu ñu naan Mbàkke Baari. Xam ngeen ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul foofee itam la daal di tàmbale woon tukkeem bu sori boobee. Foofu nag di Mbàkke Baari, bërëb la boo xam ne bërëbu ziar la, bërëbu ñaan la, waaye itam ña fa nekk neenu am na jafe-jafe te bu ñu sañoon ñu gën leen caa jàppale. Tàggat yaram ak basket, mu mel ni sunu gaynde basket, afro basket bi nga xam ne ñi seeni at toll ci 18 wala ñu yees ko ca Madagascar, seen tàmbali rafet na. Ñoom gaynde yu ndaw yi dañoo dóor seen naataango yu Algérie ci 70 poñ ak 6 ci 55. Ci poule A bi la ñu nekk. Beach soccer itam, Sénégal def nay jaloore ndax daanu teew foofee ca Mozambique, ndax sunu gaynde yi ñoom daal da am na amal nañu seen qualification gannaaw ba nu dooree doomi Cameroun. Aller ak retour yëpp ñoom ñoo ci am ndam. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee. Mu mel ni ndox mi, ni ma ko waxee ni ki démb, lu ëpp 100 millimètre ak 30 wàcc na fu mel ni Yoof. Leneen itam di ndox mu am doole itam wàcc na ci yeneen i bërëb, bokk na ci Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ne foofee 74 ci ay gox, 64 yépp ndox mi laal na leen. Askan wa itam daal ña nga doon def seen kem kàttan. Ñu ne daal foofee ca diwaan ba fi mu ne ni jafe-jafe nga fa, duñ ci sori. Dañuy teewlu Cheikh Aliou Bey, moom mooy maire ab Diamaguène Sicap Mbao. Kaddu yi Ibrahima Kane ak Mamadou Diop ñoo ko taataan.
Afrique la, parce que jàpp naa ni Diamaguène Sicap Mbao, ñëpp xam nañ depuis 1989, 32 ans ci ren la inondé. Donc je pense que régime yi fi jaar yëpp am nañ jafe-jafe pour jël en charge question bi. Beneen bi aussi mooy que ni 60 presque 12 quartiers, bu ñu demee ba 60 yi wala 66 quartiers yi nekk ci biir ndox mi, ça veut dire que c'est catastrophique. Donc absence zéro réseau tertiaire. Donc junni doomu aadama yi nekk ci biir quartier yi, muy quartier Sam-Sam, muy quartier Medina Fass, muy ay Numaad yi, muy quartier boo tudd, boo tuddee sax da nga naan quartier Abdou Ndiaye, foo laal da nga naan foofu. Alhamdulilah, ñi ngi yaakaar, mais jàpp nañ ni fii ak fan yu kanam, su fekkee ni amul ay action yu état bi def pour renforcer ñu suñu point de pompage yi, pour renforcer espace yi ñu aménagé pour loolu, dana metti lool te ñu bari danañ dem. Parce que Diamaguène, nee naa leen, bu ñu xoolee si 2 at yi passé, chaque année booy xool entre 2000 ak 1500 ménages ñoom ñooy génn. Infrastructure yooyu, muy terre bi, muy péage bi, amul benn revenu wala benn dispositif d'accompagnement bu ñu teg. Te li ñu doon wax aussi que ni il faut ngeen renforcer doole collectivités territoriales yi pour ñu mun a am cër ci biir gestion des inondations yi, pour mun a dem, parce que am na domaine yoo xam ne mën nañ ñu ko jox. Mais comme que boobu ba léegi jàpp nañ ni état bi moo war a accaparer lépp lu jëm ci domaine assainissement, donc loolu aussi day.
Aywa, ndox moom moo itam na mu wàccee jàmm gën noonee la wàccee ci yeneen i bërëb fu ci mel ne zone de captage. Ñu ne daal ndox mi bari na ba tax na daal njaboot yi nga xam ne dañoo fanaan bitti foofe itam lim ba takku na. Ñu ne foofu ca zone de captage, bassin ba nga xam ne fa lañ daan dajal ndoxum taw ma dafa dem ba àttanatu ndox mi, ndox mi di ball di génnee fu nekk. Fu ci mel ni cité Bellevue itam, askan wa ñoom ñoo doon am utal seen femi bopp ngir rek jëlee fa ndox ma. Du ñàkk ñu dellu si ci biir xibaar yi. Ndox mi ak taw bi tombe na ak dog-dogu courant yi. Ni ma leen ko waxee, sunu gan Abdou Kader Kane, directeur principal réseau foofee ca Sénélec. Laaj bu njëkk bi mooy lan moo xew ba courant bi coupé démb, coupure yu métti tey jii sax am na gox yoo xam ne itam mbir mi laal na leen.
Salaamaaleykum, donc ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Ñu ngi jégalu ci communication bu tardé bi tuuti. Ñi ngi masawu déjà population yi ci dog-dog yi depuis hier. Donc lu xew nag mooy toujours zone de captage bi. Ndox bi moo ëpp ci zone de captage bi. Léegi jéggi autoroute bi, ñëw dugg ci sunu poste courant bu mag bi bu ñuy wax Hann Mariste. Ci Hann Mariste ñi ngi am foofu ñetti transformateur yu mag buy jox courant ci gox yu bare ci Dakar. Poste bi nag léegi dafa jël ndox, inondé. Donc par sécurité dañu obligé arrêté ko. Donc buñ ko arrêté, dañuy am yeneen poste yi nekk ci biir Dakar yu jëlaat clients yi. Waaye léegi bu ñu amee benn panne ci benn câble, ci benn fil, wala ñu am ay ndox yu dugg ci biir poste courant yi, duñu mën a reprendre, parce que courant yi, câble courant yi, en fait poste yi, poste courant yi dañuy nekk yu bëri ci Dakar, te fil yi diggante poste ak beneen poste dañ ci def ay clients. Léegi bu poste Hann amee problème, dañuy alimenter ci beneen côté bi rek. Donc bu amee poste bu am ndox, duñu mën a alimenter yeneen clients yi ci beneen côté bi.
Voilà. Ndax jëloon ngeen ay matukaay ngir lu mel nii? Parce que ku nekk xam na ne nawet bi quand même su ñëwee ndox mi day bëri. Lan moo tax jëlu leen matukaay yi ci war, wala boog ndax jël ngeen ko, wala matukaay yi dafa àttanul ndox mi ñëw, xaaru leen ko woon?
Waaw, en fait actuellement lu ñu chaque fois avant hivernage dañuy préparer wu tëj suñu ay postes, defar buse yi, bañ ndox bi dugg ci biir poste bi. Malheureusement nag ren dafa mel ni ndox bi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo, parce que dafa bloqué autoroute bi ni ngeen ko gisee démb, toj muru xam ne mi ngi ci buntu poste courant bi, dugg ci biir. Donc loolu mënuñu ko woon attan, poste bi mënu ko an. Donc ndox bi dafa dem yéeg ci benn niveau yi nga xam ne dafa muur pratiquement appareil électrique yi, te xam na ni courant ak ndox mënuñu ànd, donc dañu obligé woon arrêté ko.
D'accord, mën nañ xam yan gox la coupure yi gën a soxal?
Gox yi bu ci gën a am jafe-jafe mooy zone Nord Foire, zone Yoff, zone Castor ak zone yi nekk côté Yoff. Vraiment depuis hier quand même ñoom am nañu ay dog-dog yu bari quand même.
Fu ci mel ni Géejawaay itam gis naa askan wi. Ma mel yeneen quartier yoo xam ne itam tuddoo leen, mais mbir mi laal na leen.
Waaw, mbir mi naan na leen, naan na ay gox yu ay yeneen gox, mais yooyu du yàgg. Mais gox yi nga xam ne ñoo gën a souffrir mooy zone boobu, parce que ñoom depuis dem ci guddi amuñu courant. Mais depuis bu dog-dog bi amee quand même, depuis dem ci guddi équipe yi ñi ngi sur le terrain ak ay matériel di wut ay solution pour mën a taalaat yeneen postes yi nga xam ne kii. Mais boo demee ci benn poste mu am ndox, mënoo malheureusement def ci courant, parce que day am sécurité, doo am sécurité pour population bi, doo am sécurité tamit pour yeneen poste.
Kon fi ñuy waxee ni am na ñoo xam ne ba léegi amaguñ courant.
Am na ay ba léegi am na ay zones yi nga xam ne amuñu courant, mais équipe yi depuis ce matin, comme ni ma la wax, ñoom ñëpp xëy nañu. Équipe bu distribution bi, y a à peu près 500 personnes ñi ngi dans tout Dakar di wër poste yi di defaat courant bi benn par benn. Zone bu gën a critique daal aujourd'hui mooy zone Scat Urbam bi ak Yoff bi nga xam ne ñoom depuis démb, mais solution est en train d'être posée. Ñu ngi am ay solution léegi léegi. Te yaakaar naa ne fii balaa guddi ñu amal ñoom ñu mun a am courant, incha Allah.
Kañ lañ jàpp ne mbir mi dinañ ci indi solution? Fii ak guddi moom xaw na sori, xawul sori. Kañ, ndax mun ngeen joxe waxtu woo xam ne ñoom askan wi dinañ seen courant dina dellu si waat?
Fii ba en tout cas avant minuit, incha Allah. Pour gox yi nga xam ne dafa gën a sensible, mooy zone yi nga xam ne tos tes toogoon nañu dem ba tey amuñu courant. Fii ba minuit, incha Allah, courant bi dina dellu si foofu.
Météo nee na suba incha Allah mën na tawaat, ndox mën na wàccaat. Est-ce que aussi yéen a ngi prévoir cas yu mel nii?
Waaw, prévoir nañu cas yëpp, waaw, fii ak suba. En tout cas équipe bi ñoom ñëpp génn nañ. Ñu ngi ci kii bi, am nañ ay moto pompe ñi nga xam ne jël nañ ko. Hann déjà ñi ngi commencé di ko pompe. Tey jot nañu visite sapeur pompier yi ak le gouverneur de Dakar. Am na ay matuwaay yi nga xam ne ñu ngi koy jël pour renforcer pompage bi, def ay canaux de sable pour dévoyer ndox bi mu bañ a duggati foofu. Te incha Allah loolu ñu ngi ci tey ak suba. Du ñu fanaan tant que loolu réglé wuñ ko, incha Allah.
Masawaat askan bi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënn mile. Gis naa nag ay jigéen soxna yoo xam ne ñi ngi kaas nee ñu li ñu dencoon ci frigo yi ak weer bu sori bi yëpp dog-dog yi yàq na ko. Xanaa moom courant bi da ngeen koy gën a woyofal weer bi, surtout ñi nga xam ne amuñu peut-être woyofal facture la ñuy fay. Amaana ku coupé peut-être 24 heures, sa facture war naa mën a bañ a saf.
Loolu en fait dina aju ci lu mu war a fay rek, incha Allah. Te service yi yaakaar naa ne du am benn problème yu ñuy teg njaboot si pour bañ ñu am problème.
Abdou Kader Kane, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ci kanam tuuti ci français dina dellusiwaat. Ñu wéyal xibaar yi ni mu ko waxee foofu ci zone de captage moo seen benn poste moom la moo sol ndox ba jafe-jafe yi am ca zone de captage boobu lee. Ni ma ko waxee, askan wa démb sonnoon nañ lool ndax bassin bi daf leen ndox mi da ko mujj ëpp doole, mujj muy walee fu ne. Foofee itam ci cité Bellevue itam askan wi danoo jóg rek di jàppale seen bopp ngir ndox moomee daal di abale. Mame Biram Diouf ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa doxantu.
Njaboot yu takku loru ci gannaaw taw yi nga xam ne ni daanu na ci àjjuma si ci Dakar, ci capitale bi, rawatina fi nga xam it mooy ci zone de captage, gannaaw ba bassin ba nga xam ne sax mooy téye ndox mi dafa débordé. Lii jaaxal ñi fi dëkk, sonn lool.
Ndax boo duggee ci koñ bi, kër yu bëree baree bare ngi am ndox, te ndox mi li ko fi indi bu doon ndoxu taw bi la, d'accord, ñun ñëpp ay julli lañ, dañu nangu ndogalu Yàlla. Lii suñu moromi doomu aadama ñoo ñu ko teg, muy lan bassin bii ñu teg fii, niñ ko war a defaree defaree ko benn fépp fu ndox dajee ñu bëgg ko fee, maanaam fu ndox jógee ñu bëgg ko fee dajale, muy am ay tuuru ñu leen ko wax duñ ko respecté, muy benn. Bi ci tegee mooy daanu na fi, ñu wax leen ko bi ñuy dem di réparer, ay mool lañ jël di réparer. Ku ne xam ne ndox doo ko wax na ko bàyyil fi, da nga ko naan bàyyil fii te jaar fii, waaye mënoo ko wax mukk bàyyi fi. Tey xoolal zone bi ni mel, ñi fi taxaw ni ñëpp kenn ku nekk problème bii ñuy dund moom lay dund, muy lan tànk ndox di génn ci biir këram.
Et puis fii autorité yëpp a ngi fi, autorité yëpp a ngi fi. Ku sa kër nekk si kaw yow doo génn, ñi génn yëpp seen kër dafa féete suuf, moo tax nopp point bas la, moo tax ñu am ndox. Mais autorité yëpp ñoo fi, y a des ministres, y a des députés, y a des directeurs, y a même des directeurs na ñëw jàpp si.
Boutiquier bi it lu ni mel la dund, marchandise am yëpp nga xam ne ni moom la yoroon daanaka lépp a yàqu.
Doon na taw, mais taw bu mel nii mosuñu koo gis quoi. À part maanaam du taw bi, maanaam canal bi la quoi. Waaw, parce que doon na taw lu ëpp lii, mais daaw ñu sonnee nii quoi. Canal bi daal moo kiiwul, moo teewul ndox bi. Bu tawee tuuti rek, waaw, boutique laa fi am, yor ay dépôt, waaw, mais lépp seey na si ndox bi. Ay saaku ceeb, bon, ripaas, suukar, ay courses, lépp daal seey na si ndox bi. Waaw, beneen dépôt baa ngi fii ci ginnaaw, waaw. Bon, xam naa daal ay 5 millions bu koy manqué tuuti lay doon. La pluie nous a surpris ici, il a fait beaucoup de dégâts. Et on ne peut même pas estimer, tellement que c'est beaucoup quoi. Nous sommes tellement surpris et nous sommes tellement désolés aussi. On ne sait plus quoi faire.
Bëri nañu ñi nga xam ne ni amoon nañ jafe-jafe ba léegi sax di koy dund, waaye ci ajuma si ak ci embouteillage yu takku yi nga xam ne ni dund nañu ko, rawatina ci autoroute bi ak yeneen i yoon, ba tax ñëpp ñi nga xam ne ni bloqué woon nañu ci bëri jug jël seen tànk ngir dem dox seen yitte. Taximan bi moom du fàtte journée ajuma si nga xam ne ni metti woon na lool ci moom.
Maanaam oto bi bi mu tawee pare noonu laa ko gaare fii nii, mais ab bassin bi ndox mi feesee ci la dagg quoi. Instant boobu nag fii xas naa fees oto bi, même oto bi dafa naroon a daanu sax, mais sama gars yi ñoo ci jàpp ba oto bi daanuwul. Ci lañ ko jubanti pour fexe ko pousse mu dem, mais fi bi nekk see fii la mënatee dem. Daana taw nag boo kii nag moom, mais comme nii nii moom mosu fi am moom. Xanaa bassin bi fees moo waral lii.
Beneen i quartier goo xam ne nit ndox mi nangu kër yi, ñu ngi fii ci cité Bellevue. Ñi fi dëkk nag boole seen doole lépp ngir xool naka lañ ciy génnee, waaye tarawale seeni bagage ya nga xam ne ni ba tey loolee mun na ne. Ak yàqute yu takku yi nga xam ne ni taw bi waral na ko, lii nag teg ci ay famille yu bëri ci njàqare.
Problème bi moom mooy que Na ñëw jàppale ñu si zone de captage. On en a marre. Naxaate bi bëri na. Et puis dama leen bëgg a xamal ni muy maire di ministre, ñun du si jaamu kenn. Amul kenn su jaamu ñun, Yàlla nañ yaakaar. Ñoom ñu ñoo yëkk seen loxo ne ma man la, ñun leen yéen la. Ñoom ñoo yëkk seen loxo ne leen man la, ñun leen yéen la. Ñun du si neexal kenn. Ñëw leen jàppale ñu parce que yeneen ni yéen la. Ñoo leen jàpp si zone de captage, bassin bi jóge fi. Même bassin bi fu mun jógee ne ñëw pompe ndox fi. La fois passée avant élection yi, da ngeen xam ne élection day ñëw, ngeen ñu monté fi ñaari pompe locale. Ndox mi def fi 2 heures de temps. Guddi gi nan yow ndox mi yëpp dem. Après élection, ñun duñu ay opposant. Ñun zone de captage dëkk duñu ay opposant.
État bi ak plan Orsec ba nga xam ne nii sóob na ko, ñu koy xaar nag ci bërëb yu bëri ngir liggéey bañ ca war a amal, muy opération yi ñu doxal ko ci ni mu waree.
Aywa, Mame Birame Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci élection législative yi ñu amaloon dibeer bi ñu génn, Farba Ngom bu Benno Bokk Yaakaar tontu na intercoalition bi di Yewwi Wallu Askan Wi doon wax daal ne foofee ca Fuuta dafa am lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ci élection yile. Moom Farba Ngom ci ndaje mi mu doon daje ak taskatu xibaar yi ci teewaayu ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, weddi na ko ba noppi itam sax ne bu leen neexee jëwriñ bu ñu dénk wàllu élection yi mu tëggaat ko, su ko tëggaatee itam dinañu leen fa dumawaat, jëlaat fa ndam li. Moom Farba Ngom loolu itam la wax ne daal mbir mi noonu la fa tëddee, ndax ñoom la ñu am ci diwaanu Matam, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, muy seen ndam, dañu ko liggéey. Grande coalition Wallu Sénégal moom it ma ngay rafetlu bu baax ndam li nga xam ne dafa jàpp ne kujje gi am na ko ci élection yi ñu génn. Nee ñu daal ñoom kujje gi danoo booloo, te ba nu booloo itam la nu am bu nu ko xaymaa moo ëpp li Benno Bokk Yaakaar am. Muy guleet nag kujje gi daal ci seen gis-gis di am ndam bu nu boolee seeni xob lépp ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi. Lu ci mën a am daal, ñi ngi woo Aar Sénégal, Bokk Gis-Gis, Liggéey ak itam les serviteurs, ñu daal di rek ñëw ànd ak opposition bi, maanaam kujje gi, ngir ñu indi ay coppite foofee ca pencum ndawi réew ma. Li yëpp muy Matam ak li amoon foofee ci seen conférence de presse muy waa Wàllu, daañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen jataayu xibaar. Ñu wel xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen, dëkk bu ñu naan Mbàkke Baari, ma nga nekk ca Thiamène Pass, ni leen ko waxe woon ci njalbeen gi. Foofee nag ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fa la tàmbalee woon tukkeem bu sori boobee. Dëkk la boo xam ne dëkku ziyaar la, dëkku màggal la, ndax moom ku tedd ki fa mu jaaroon barab ba fonk nan ko ba noppi itam mu am jumaa joo xam ne dañ fay julli, waaye ñi fa dëkk ne bu ñu sañoon ñu gën leen a gestu, jàppale leen, taxawu leen ba dëkk ba gën a ñoŋ, ndax dayoom moo ko laaj. Dañ ci ànd ak Modou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Digganteem ak Touba toll ci 50 kilomètre ak 5. Mbàkke Baari di dëkk bu am taarix lool ci yoonu murit. Fii la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bàyyi ko woon wuy ji tubaab ba, gannaaw bi mu dekkalaatee barab ba ngir wettal fa suñ borom.
Sëñ bi nag mi ngi fi ñëw ci weeru kori 1312, maanaam bi ñu waaj dem ci géej, 4 weer la ci teg dem ci géej. Ci la jógee Touba ñëw sanc. Mu ànd ak nag ñi toll ci dal jàng alxuraan, jàng xam-xam, ak it bëggoon fee waaje ngir dem Makka. Ndax am na fi kilifa ak naar goo xam ne fi la ko waxee woon ne ko ndax bëgg ngaa dem Makka, mu ne ko amul, demal nga waaj. Bi mu demee gànnaar di waaj la dégg ñu ne yóbbu nañ sëñ bi. Kon moom dafay ñëwoon ngir wéyal liggéey bi mu doon liggéey, muy yare ak jàngale.
Tukki boobu yemook 10 fan ci weeru août ci atum 1895, mën na ne moo sabab xéewal yi nga xam ne suñ boroom jagleel na ko ko. Looloo waral ñu koy màggal at mu nekk.
Bis boobu 18 fan ci safar la woon, doon bisu gaaw, te tolloo woon ak 10 fan ci weeru août, nga xam ne date boobu la ñu màggal fii, date tubaab bi. Bis boobu bis bu tiis la, ndax sëriñ bi ca guddi ga ko jiitu muy ajjuma ja bind na fi xasida goo xam ne gu ñu xam la, goo xam ne kaaraange la. Ñi xam xamoon nañ ne day liggéey waaye day dellusiwaat. Xasida ko rek tënk na loolu.
Muy dëkk bu ñu ràññee lool ci yoonu murit, waaye teewul muy wëy di jànkonteeg ay jafe-jafe. Xalifa bi di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ñu def ko seen yitte ngir mu soppi xar kanamam.
Waaw, xanaa nag rek nag ñu bàyyi xel ne nekkul dëkk boo xamante ne dañ ko war a teg na le rek, dañ ko war a bàyyi xel nag ci yu baree bare.
Dëkk bu mel ni soxla na poste de santé. Dëkk bu mel ni sëriñ bi da ko sancoon ci jàng ak jàngale. Soxla na daara moderne joo xamante ne xale yi dañ ci mën a sukkandiku am ci xam-xam bu wér. Soxla nañu itam yoon woo xam ne day jóge ci tali ba dugg saa ci dëkk bi, ndax suuf si bari na lool. Éclairage public bi li ci manqué bari na lool.
Ca Mbàkke Baari, néeg ba Sëriñ Touba wàccoon ak jumaa jëm fa rëddoon, ba léegi nit di bàyyeekoo fu ne ngir ziyaare ko.
Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu wax ci tàggat yaram ak basket ak sunu gayndey basket yeeg ndaje mu am solo boobu muy U18 ca Madagascar atum 2022. Sunu gayndey ndaw yi mu mel ne seen ak njalbeen rafet na, def nañu jaloore kanamu Algérie ci 76 ci 59. Cheikh Saad Bouh Diarra ak Jamil Sy ñoo ci dellusiwaat ci ay leeral.
Sonn nañ. Sénégal jël na ndam li digganteem ak Algérie ci groupe A bu Afrobasket U18 Madagascar 2022 bi, wante yombul woon. Gaynde yi sonn nañ ngir raw ci ñaari quart-temps yu njëkk yi ba mën a jiitu ci mi-temps bi 40 ci 36 ci ndimbalu meneur de jeu bu Guédiawaye Basket Academy bi di Abdoulaye Diène ak Ousmane Ndiaye bi dugal ay 3 points. Sénégalais yi yokk seen jiitu bu baax ci troisième quart-temps bi ñu gagné 23 ci 11. Ak lim bu takku bi ñu jiitu, gaynde yi dañuy gérer li des ci jogante bi. Sénégal ci njiitalu Ousmane Ndiaye 21 points 6 rebonds ak Mohamed Faye 16 points 12 rebonds day am ndam ci kanamu Algérie 76 ci 59.
Équipe bi amuñu woon information si ñoom parce que amuñu benn vidéo si ñoom. Donc loolu moo tax premier mi-temps mu métti woon, parce que round d'observation pour xool xam seen joueurs yi naka la ñuy jouer, naka lañ nar a défendre si ñoom. Moo tax bu ñu ñëwee deuxième mi-temps, xam nañ ñu nar a défendre si ñoom. Léegi ñaar numéro 10 ak numéro 9 dañ leen isolé, def défense bu dëgër ci ñoom, ñu jël rebond, poussé leen ñu jouer ci biir, ñu dagg ay bal, jël rebond, jouer ci kanam, dem contre-attaque. Loolu moo ñu may, loolu moo nekkoon clé victoire bi daal. Léegi il faut que nit ñi xam ne tamit genre tournoi yi, genre match yi, foog ñu am ko si tournoi, parce que tournoi équipe yëpp dañu ñëw ak ambition, ku si ne da nga ñëw pour gagner en Coupe d'Afrique. Moo tax dinañ am nañ, xam nañ ne match di dara du yomb, mais ñu ngi ciy liggéey daal. Ci sant Yàlla, Yàlla bu ñu mayee ndam, ñu continuer ñaanal Yàlla mu may ñu ndam bu ñu jël Coupe d'Afrique.
Sénégal bi nekk ci ñaareelu place ci groupe A bi ci ginnaaw Madagascar dina am ñaareelu jonganteem ci dibéer bi bu 9 waxtu ci suba tegee 30 simili, mu di daje ak Bénin bi ñu wulli woon ci ndorteelam 102 ci 41.
Aywa, Cheikh Sadibou Diarra, ñu jeexalee ak beach soccer. Sénégal nag daal dina dem daal di défendre titre am, ndax xam ngeen ne moom mooy champion d'Afrique ci wàllu beach soccer ca Coupe d'Afrique boobu ñuy amal nag ca Mozambique la atum 2022. Sunu gaynde yi tey ji ci aseer ji daal lañu am seen fukkeelu qualification, daal di door seen naataango yu Cameroun 7 bal ci 3. Lu jëm nag ci barrage yooyu le ñu ne nag ca ale ba, ndax bii retour bi la, ca ale ba ñoom dooroon nañ 9 ci 1. Kaanu beach soccer nag ca Mozambique atum 2022, ñu ngi ko jàpp 21 fan ba 30 fan ci weeru octobre bi nu dëgmal. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute. Léegi léegi xibaar yi di dellusiwaat ci français. Desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute, di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkk ci yéen.